رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليقيس بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Macha Allah, Baye Serigne Diatara ci njàng mu am solo moomu. Ñuy fàttali ne moom doom la ci Serigne Bassirou Diatara bi nga xam ne moom moo jiite commission kii bi nekk fii, comité d'organisation bi, moom moo ko jiite. Ñu koy ñaanal itam ci njàng mu am solo moomu, waaye di jaajëfal Serigne daara bi nga xam ne moom moo ko yor. Xam naa kon dañuy daal di profité ak waxtu bi rek jox ki nga xam ne mooy Serigne Madické Niang mi nga xam ne moom moo yor kàddu daara ja. Bu ko defee mu yëkkati kàddu gi, mu ngi feggoog nag Serigne Baye Serigne Sylla mi nga xam ne moom mooy kilifa ak daara ji ci boppam. Kon bismillah, sëñ Madické.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa sallama. Gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wax jërëjëfe Borom Tuubaa, jaaraama Cheikh Ibra, Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Cheikh Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, ak sëñ Amdi Xadi Fall ak njabootu maam Borom Tuubaa gi yëpp. Kon mu mel ne noonu la ñuy nuyoo rek sëñ Moustapha Diatara moom tamit, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla kàttanal te dëgëral ko. Di ziar tamit ak nuyu sëriñ Alxaaji Jatara mi nga xam ne moom moo jàngal Baye Sëriñ Sylla mii alxuraan, nga xam ne lépp lu xew kër ga moom tamit wax dëgg Yàlla ciy taxaw ay taxawaay yu am solo. Ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Commission scientifique bi fi nekk it ci njiital sëriñ Basiiru Jatara, ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay ak mbokk taalib yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp. Ah, di beral nuyoo sëñ Mbay moom bi nga xam ne wax dëgg Yàlla def na fi leeral yu am solo ci mbindum sëriñ bi ak taarix bi. Kon sëñ Mbay, jërëjëf. Mu mel ne daara ji nag muy daara Taysiroul Assir, daara ji sëriñ Mor Sylla moom moo ko sancoon. Moom nag ba mu ko tàmbalee, ma ngi ko tàmbalee ca Ndakaaru yëmbal, fa la daara ji tàmbalee. Mu nekkoon daara ju amoon doole. Yàlla def nag jamono di dox ba atum 2016 ci la ko indi fii ci Ndindi, Touba Ndindi. Ba mu ñëwee mu yor daara ji, nekk fa yor daara ji ba atum 2020 Yàlla def nag maa moo wàcc liggéey. Ñu koy ñaanal sëriñ Mor Sylla, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Ci at boobu nag, atum 2020 boobu nag, ci la bàyyi sëriñ Sylla mii daara ji tàbbee ci loxoom. Moom mu daal di ñëw donn baayam nag, yor daara ji ci anam bu rafet, ànd ko ak jëwrinam magam sëriñ Ibrahima Sylla, mu taxaw ci wetam tamit di ko ci jàppale. Wax dëgg Yàlla, daara ku ne daara soxla, boo nekkee ci daara di liggéey ba am ci ak diir, mën nañu wax ne 2020 ba 2025, mën nañu wax ne loolu ci 5 at rek lay toll. Waaye mën nañu wax ne bu ñu xoolee résultat yi ñu fa def, dañu xam ne wax dëgg Yàlla maanaam moom jàmbaar la. Ndax ci biir 5 at yi rek, ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo fa wàcc, ñi fa wàcc alxuraan, ñooñu seen lim maanaam toll na ci 40 nit. 40 nit yi sax tegal na, waaye dañ ko tënk rek. Kon am na fa 40 nit yoo xam ne ci biir 5 at yi Jaar nañ fa, ñu dalal leen baa ñu dem ba wàcc kaamil bi, tari ko tari bu rafet. Waaye ñi nga xam ne nag ñoo fa mokkal, ñooñu ñoom, ndax wàcc alxuraan taxut a mokkal. Mokkal moom li la koy may, da ngay topp toppaat wala nga dem ba beqi bind nga doogay mën a am mokkal. Ñi nga xam ne ñoo fa mokkal, lim boobu toll na ci 11 nit, nga xam ne ñoom nekk nañ ci daara ji ba mokkal fa tamit maam mokkal bu rafet. Kon ci biir daara ji tamit dafa am nuñ ko maam nuñ ko organiser ba nga xamante ni bii maam xale bi buy wàcc wala buy mokkal, maam day génnaale ak xam-xam, muy xam-xamu fiq. Nga xam ne am nañ suñ benn jëriñ ju baax, suñu kilifa nga xam ne moo ànd ak ñun sax, ñu gën ko xam ci sëñ Cheikh Aliou Cissé. Moom ci jëm boppam moom moo yor foofu wàllu majalis bi. Nga xam ne bëri na xale yoo xam ne bu ñu xaajalee rek ci la ñuy tàmbalee jël téere xam-xam yi, tàmbale ko lu mel ne dénkaan yi, ay kunkaati man xeet yu mel noonu, ay moxtaaru deymaan, bu ñu fa diggee dem ci ay tësu si xaar nax yu jëxëru nafis. Kon yooyu noonu yëpp xale yi buñ demee ba mokkal yooyu, day fekk ne maam bu ñuy génn ci daara ji amaale nañ xam-xam boobu. Waaye tamit daara ji bi nga xam ne maam suñu waajur ba wàcc na ci atum 2020 boobu, daara ji maam seng la woon, waaw, seng la woon. Waaye Baye Sëriñ ak ci magam sëñ Ibrahima, ñoom tamit ñu waxtaan gis ne maam nawet bi conditions yi daal dafa doon léeg-léeg mu taw, njàng mi du demee noonu, ndax fi day seen nag xeet yu mel noonu. Yàlla def nag ñoom ñu waxtaan ut benn plan boo xamante ni bii, teg benn projet boo xam ne projet bu rëy la woon, boo xam ne ngir maam ñu am benn mbaar moo xam ne maanaam mbaar mi dana jël 20 mètres sur 30, nga xam ne R+1 lañ ko def. Nga xam ne fi mu nekk nii liggéey nañ ko ba nga xam ne maanaam kuule nañ ko, karale ko, def lépp. Léegi kaw ga moom moo des. Waaw, te foo kaw googu bu paree ci la ñuy jël soxna yi ñu nekk ci kaw, góor ñi féete ci suuf. Ci biir daara tamit ba tey am na njàng ñibbi, waaye tamit internat tamit am na ci biir. Nga xam ne am na ñoo xam ne góor ñi dañ fay ne comme ñii ñu ci bari dañ leen fa internet. Kon ci biir loolu tamit ñu ciy tàllal loxo ñëpp rek, képp koo xam ne maanaam mën na jàpp ci daara ji ci liggéey bi. Soxla nañ lu mel ne ciment, soxla nañ lu mel ne fer, suuf, xeet yu mel noonu. Ku ci bëgg tàbbal ñaqam nag mu woote ci 76 695 19 76 wala 77 695 19 67. Numéro bi numéro Baye Serigne la. Maam bu jokkoo ak moom rek, lépp lu muy def ci daara ji rek, incha allah maam des na ko ci defal. Adresse bi nag mi ngi nekk Ndindi, pencum sëñ Afia. Ku ñëw ba foofu rek bu laajtee daaray Baye Serigne ci quartier sëñ Dan Cissé, daara ji foofu la nekk. Ñi nga xam ne nag maam ñooy ndongo ñi nga xam ne ñoo waajur yi, ñi nga xam ne maam ñoo fa yor seen tout tànk, ñoom tamit wax dëgg yàlla ñoom tamit organiser wu nañ, def benn say, ubbi seen groupe di dajale seen ñaq. Ñoom tamit am nañ ay reçu yoo xam ne maam ñoom tamit dañ koy jël ay barkeelu 1000 francs, 10 000, 5000, nga xam ne lu ñu ñëw rek ñu def ko ciment defaat ci daara ji. Kon loolu tamit ñu ciy jaajëfal Baye Serigne bu baax a baax, di ko ci ñaanal yàlla ko yàlla gën a dëgëral, yàlla gën koo kattanal. Xam naa ci résultat yi daara ji def rek, xam nga boo xoolee Sëñ Muntaxa am na ay saxaado yu muy joxe, di ko neexalee yenn tout tànk yi nga xam ne am nañ mokkal. Daaw rek daara ji amoon na ci ñetti ndongo yoo xam ne maa amoon nañ ci diplôme yooyu. Yàlla def na ren nag Ndindi dañ leen limité woon, mais terewul daara Taysiroul Assir moom benn ndongo la joxe woon, waaye terewul benn ndongom boobu am na ci diplôme boobu. Kon loolu day wane ne rek ne daara ji ci wàllu njàng mi ngi def ay jéego yu maam yu am solo. Ba tey ci wàllu effectif bi, maam daara ji tey boo doon jël la fa nekk ci ay ndongo rek, maam 100 bi tegal na. Kon loolu day wane ne maam daara ju am doole la. Ñuy ñaan tamit yàlla na yàlla gën a dëgëral, yàlla gën taxawal. Ñuy profité tamit di ziar, di sant bu baax a baax ak di nuyu sëñ Ousseynou Jatara ak sëñ Cheikh Bara Diop ak mboolem koo xam ne nekk na fii rek, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Loolu la ñu waxoon ne buñ ñëwee dinañ ko leeral, muy liggéeyu daara Taysiroul Assir.
Ñuy ñaanal tamit Baye Sëriñ moom tamit, yàlla na Yàlla mottali yéeneem ci ndongo yi, parce que ku am taxawaay la. Waaw, moom boo ko fekkee doo ñëw fekk ko muy yuuxu wala muy saaga wala muy jël yat di duma xeet yooyu yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëw dëkk ak moom, mais nekkul man mosuma ko gis ci moom. Ku nit ku sedd la, ku lewet la. Li Sëñ Tuubaa di wax naan bii di yàlli bilaa bukaa yi, man loolu dama koy gis ci moom, te loolu mooy jubalal samay njaboot ci man, waaye bu kenn jooy. Kon Yàlla na ci dajeeg tawfeexu Sëñ Tuubaa. Ndongo yi tamit ñu leen di ñaanal ñoom tamit, Yàlla na leen barke alxuraan dal. Di ziar yëpp, di tub tamit ci kàddu yi li nga xam ne moo ci dëng, di ñaan tamit maam màggal gi ñu dëgmal, Yàlla na Sëñ Tuubaa sotti ay xéwal yoo xam ne képp kuy murit rek wala ngay jullit, lépp loo ci yéene, Yàlla na Sëñ Tuubaa jox ay xéwal, ay teraanga yoo jëf ci bis bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, ngeen baal ñu àq.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ ma dikke ñang nga xam ne moo doon wax ci tuuru daara ji nga xam ne mooy daara Taysirul Asir nekk fële ca Touba Ndindi, jël seen kàddu nag wax daara ji kañ la sosu ak itam li nga xam ne moom moo fa jot a mokkal ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fa jot a wàcc, waaye itam ak résultat yi nga xam ne daara ji jot na ko def. Muy lu am solo lool, ñu leen ci jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mboolem koo xam ne yaa ngi jàppale Baye Serigne ci liggéey bi, waaye itam di jaajëfal ndongo ya fa nekk ak itam di leen ñaanal barke alquran bi wàcc ci ñoom. Ni ngi ko waxee, am nañ projet yoo xam ne naal nañ ko foofa ca daara ja. Képp koo xam ne dégg na wax ji mu egg ci ñoom, mu fas yéene cee jàpp, joxe nañ ay numéro yoo xam ne boo ci jaaree di nga mën a jokkoo ak ñoom. Muy liggéey yu am solo yu mat a doole lool, ndax lu jëm ci alquran ak itam di tasaare xam-xam, ku ci nekk ku ne saa su ne war nañ koy man di dooleel. Te ni mu ko waxee, daara ji yemut ci jàngal xale yi kese, waaye sax dañ leen di jàngalaal itam li nga xam ne moo jëm ci xam-xamu sharia, muy lu am solo lool. Kon foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi, di fàttali ne suba incha allah mën ngeen a àndaat ak ñun ci programme yi nga xam ne dina fi am, li ko commencé ci suba gi ba itam ci ngoon, ni ñu ko baaxoo di ko defee saa su ne noonu rek lay amee. Conférence bi ci gën a mag nag, gën cee ràññee ko suba, moom mooy bi nga xam ne moom la ñu sëñ Fallou Bousso Assane war a defal, te ñu wax ko léegi, muy dawrul muridiya fi ta'sisil muwatana, taxawaay bi nga xam ne murid bi war na ko am ci dëgëral wala jëmmal li nga xam ne mooy ak citoyenneté. Kon foofu mooy tombeek fi ñu yëkkati suñuy jotaay di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
من لو بالسفر صلاة الذي في.